Bismillahi rahmani rahim. Mi salminiima banndiraaɓe Hoore Fonde, banndiraaɓe Agnam, banndiraaɓe Fuuta, banndiraaɓe Podor, banndiraaɓe Gaynaako Yaaya. Woyi kam yo Farba yahi. Farba yahi, ɗum wona noon, aduna wona noon, aduna wona nari wari wari neen aduna. Woy Farba yahi, woy kam yo mi maayat.
Non, man tey dama ñëwoon fii ci pôle judiciaire financier pour soutenir la justice sénégalaise, vraiment di leen encourager pour que lii ñu nekk ni ñu dem ci jusqu'au bout, parce que tamit ay nit mënuñu fee nekk ñu dénk leen suñu réew, ñu sàcc suñu alal ba noppi, à chaque fois bu ñu leen convoqué ñuy perturber fii nii di yàqal nit ñi. Farba yii nii yëpp waru ko foon a fekk, nañ ko mandat dépôt siñ mi nit ñi noppalu. Mënuñ à chaque fois buñ, dama ne mënuñ à chaque fois buñ convoqué benn nit, benn personne boo xamante ni dafa nekkoon ci biir nguur, yoru fa benn responsabilité, ba noppi gën a sax fort ministre yi. Waaje nañ ko mandat dépôt mu dem Rëbës, Rëbës mooy place am. Ñun loolu lañ wax, mais quand même mënuñ à chaque fois, chaque jour ñu convoqué ko fii, vraiment ñëw fii ñuy yàq nit ñi, di yàqal nit ñi dem beeg dikk bi. Justice nag man moom laay encouragé, di leen wax waa pôle bi, peuple bi yëpp ñu ngi seen ginnaaw, nañ continuer seen logique bii nii, mandat dépôt waa ji te topp ñeneen ñi si des ñëpp. Suba Tahirou nañ ko mandat dépôt, topp ñi si des ñëpp tamit mandat leen dépôt. Après dossier bi nag bu demee instruction, mais danañ am largement de temps pour def seen instruction. Ñun loolu la ñu wax quoi, nañ mandat dépôt waa ji, nit ñi dañoo bëgg a noppalu, dañoo sonn ci dossier yi.
Gaa ñi, mbaa xam ngeen ni waa kër Farba yi ñoo xañ Sénégal médaille d'or ci Jeux olympiques yi? Ndax man li ma jaaxal, gars yi 100 mètres yi ñu daw, bu doon Jeux olympiques la sax, Usain Bolt du leen dab. Moo tax nag dama bëgg ñu ànd seetaan vidéo bi ak débat bi nga xam ne moo am ci vidéo bi, te ñu dikkaat léegi léegi.
Da ngay daw, da ngay daw de, da ngay daw de, bu leen ree, da ngay daw de. Lu ñuy daw grand lan la, grand lu xew?
Dañoo jël si ko ci daal di doon daw la.
Romb seen xaftaan yi di daw. Booy lii di fii Farba yooyu de. Biiru Sonko de. Ñu woo kongo bi la saa yi. Ñun ay dama Farba damay tooñ rek. Mais xoolal bi wow bi la de. Du ay yooyu noonu de.
Motuñu nit ñu bëgg xeex te dañoo gis oto bi rek di daw, duñu taxaw xeex.
Nañ naan, nañ naan.
Nañ naan
Gars yi nañ naan, ñun 2020 dañoo naan ba sonn. Gars yi ñëw naan. Voilà,
lu Sonko waree nañ ko damm, damaat ko, damaat, damaat muy trois fois ñu sànni leen.
Li Macky Sall jëndoon def Nañ ñëw naan rek gars yi.
na ñu tas. La karo yaa ngi fi. Ah. Dinañ jar. Kenn ki yar na ni dalam fii la ko bàyyi an dal. Dal.
Ay, waaw, bu Sonko bi xam ngeen. Bu Sonko bi ñëpp
Barki sëñ Saliou Mbacke laa la giñal. Gis nga booy bi, benn yoon la fi gars yi musa taal, mu ñëw bokk ci ñàkk tooy xepp. Booy bee ci biir doon wax borom jàllaabe bi, abe jabakut bi, musul xeexi. Ñi naan Sonko Sonko, ñii ñëpp musuñu xeexi. Barki sëñ Saliou laa lay giñal. Musuñu xeexi. Canal bi fii la ñuy yem, canal bi fii. Boo laajtee, soxna si, may ASC Café Touba, gars yi ràññee lañ ma. Booy yi musuñu xeexi, fii lañ doon yem ci koñ bi, ci canal bi.
Boo taalee ñu boole la ñoom,
Waaw, waaw, waaw.
Ousmane, Ousmane, xam nga kun jàpp sama am Farba Ngom moom na def mandat dépôt. Sa yaay de fi mu toll nii reerul ndax loolu. Awa Ñang, waa Awa Ñang, la moo tax reeroo? Da nga lan? Da nga yërëm Farba Ngom. Madame Ndiaye nee na dafa yërëm Farba Ngom, njuuba loo sant mu ni wele. Moo tax reerul. Xool leen man ni ma def reer bi, xool leen ni ma def bool bi. Lu ma xuruje kay waxoon, surga yàkkal moroomam. Nee na Farba Ngom ak train de vie bu mu tàmmoon noonu la xalaat ak tey fan ko dugal, nee na loolu la ko yërëmee ndeysaan. Nee na moo tax reerul. Sénégalais yi dañoo bari yërmande fii nii ngeen def di fi yërëm Farba Ngom, na ngeen doon def ba yërëm fi Karim Wade. Xam nga jàpp Farba Ngom, mën nga see jàngat jàngat yu bari, maanaam xam ne àdduna amul solo te àddunaa ngi nii. Maanaam yàlla na yéex. Farba Ngom di tëdd ci këru 1 milliard, tey ñu dugal ko ci benn néeg mu toog fa. Tey jii fa mu nekk na le, am na sénégalais bu nekk fin fond Sénégal, ku nekk ci néegu ñax tey moo ko ëpp liberté.
Booy boobu dëkk Touba jibi xam nu mu tuddee sax, te mu nekkoon ci néegu ñax yi naan maa ngi sama jàmm di naan ay soowam ak yooyu, dama fàtte turam. Booy bu neex boobu rek.
Dara. Waaw, appartement sa appartement bopp lu mu yaraax yaraax daal baa ma doo dégg ba kenn mu ñëw naa ma sëñ bi lu yaas beeg weer wi dee naa.
Sàkk ni fu waay taxaw da ngay seet sa morom.
Moo loolu sant la rek.
Moo tax neen.
Moo tax nag neen moo tax ne dëkk ci néeg kër goo xam ne boo tojee sax daajaatu pont ñu ne la lan moo tax nga daaj pont bi fii. Fu ma neex fii, fu ma neex kër sa kër, kër sa kër a neex. Barke maam Seere Fall, saa xol daa seet fi mu nii en l'aise laa nekk. Yaatuwaayu néeg bi.
Noonu tamit la demee. Ndeysaan, da ngay gis koo xam ni milliardaire la, mu xëy rek Yàlla jël ko, ñu war ko yor ci biir bàmmeel. Yàlla na yéex, bu ñuy dem suñu bàmmeel Yàlla nañ fa fekk lu baax. Tey xam nga ni Farba Ngom bu nekkoon ci lu jub ak lu baax, tey jii këru 1 milliard am bee wala sax tey du nekk ci benn paxus buñ ko dugal rek ni ko toogal fii, amatoo liberté. Addunaa ngi ni lii jàngat la pour ëllëg. Xam nga bari pexe juba ko gën. Waaye nag di ko ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Patriote yi nag, xam naa yéen fàtte ngeen sax bàyyu Adama Fall bi. Alors yéen ay jaam ngeen rek fi ñu toll nii. Li ngeen doon kaas yëpp ci Adama Fall fi ñu toll nii teg ngeen ko fële. Gis naa yéen tey soo tey ngeen di partagé ay dawu gaay. Yàlla Ousmane, Ousmane, ah, Farba Ngom doon jàppale sa waa ji. Maa la ko wax. Fi ne sa turandoo leen koy giiñ nag. Nee nañ moo taxawoon ca Agnam ni ko seen waa ji tey la dernière kiyam campagne am. Ah waaye sa waa ji leen ko giiñ. Reer naa reer ba mu jeex.
Joxe hélas.
Salaam salaam gars yi, patriote, maa leen nuyu di leen siyaar. Gi ngeen sàcc APR yi, yéen ñi des, yéen laay waxal. Gis nga nag, képp kuñ si convoqué, ah, jarul sax ngay yàq sa xaalis, ah, naan da ngay mobiliser ay nit. Ngeen ñi ngeen di mobiliser mënuñ si yéen dara. Gis nga bu lange gi daaree tëf tëf, bu ñu ko gisee wala ñu gis auto police day daw. Gis ngeen ñii, xam ngeen ni Farba Ngom xaalis bu weex tal la leen fay, ah, xottu goyleen lañ gis, xottu auto police lañ gis. Gis nga tëli bi, ñii mënoon nañoo daw dam daw ba damm, te buñ damoon lan lay wax seeni njaboot? Mënoon nañoo daw ba damm, ñeme woo leen. Gis ngeen, naa la xamal benn affaire: xeex benn la fi woon te xeex nañ ko, jeex na. Beneen xeex dootul am Sénégal. Bay boo nag, képp kuñ si convoqué, képp ku sàcc xaalisu réew mi ñu convoqué la, ah, nga dox ak sa tànk ndànk-ndànk, ànd ak say njaboot dem wuy ji ndànk-ndànk, bañ a yàq sa xaalis, bañ a mobiliser ay nit. Nga bu ngeen mobiliser ay nit tamit, bu lacrymogène ni jollee day daw bàyyi leen fa ngeen wéetoo ko. Kon nag bu leen yàq seen xaalis. Nga li ngeen nar a yàqee seen xaalis, ah, xaalis boobu ngeen di fay gars yi, bay boobu ngeen tëddee ko seen kaso, te xam ni waa APR, képp ku laal si àllu réew mi loo xam ne tegoo ko si yoon, di nga tëdd ñi ndey kaso. Loolu maa leen ko wax. Te déggoo lu ma la tey xam nga rek, xam nañu ñun Farba Ngom bu demee dinañ ko mandat dépôt. Mais déggoo lu ma tey bu ngeen yëngaloon, gis ngeen ponkal bii ma toogal kii bu ngeen nii 2 ans ngi nii ndey bëriwul mbër la ñaari ndey at mi ngi ndey nii xiif ndey combat kum ci ku si kum fekk si terrain bi ngay manifester bu rëkkee sa ndey, ah, yow man xiyaam ngay yeewu jee. Lu leer laa leen wax. Barki Serigne Bamba, waa Pastef a ngi nii, duñ daw duñ jaay. Lii sama mafia la bokk.
Kuluna yaa ngi nii.
Mafia ndey kuluna bi la bokk.
Rendi rek rendi.
Kaani gi moom ñëwaguñ. Kaani gi instant bi ñu ngi si ginnaaw.
Si ginnaaw.
Barki Serigne Bamba, bay boobu nag ngeen teg ko si yoon. Képp ku sàcc ndey xaalisu réew bu la wooyee nga dem wuyu ji ndànk ndànk, jéem a xool noo fayee, ah, bu lay tëj tëj la pen bu ndaw. Mais ku si dëgër dëgër lu ndey bopp ay conférence de presse ak yàq ndey sa xaalis, woo ndey journaliste corrompu yi ñu defal la conférence de presse ngay duul ndey di dayle. Ah, maa ngi dégg ay sénégalais yu naan, ah, justice bu fi nekkoon moo fi nekk ba léegi di wax ndey ay waxu dof. Déggoo lu ma la fii bayi campagne waa, parce que bayi campagne lañ ko duggoon sénégalais bis bu ñu jëlee réew mi ne leen jàppal seen sàcc, jàppal leen seen reykatu nit. Bépp journaliste corrompu nag bu fi taxaw di duul di wax lu loo xam ne amul, yow la engagé. Mais déggoo lu ma la fii, képp ku jël ndey alalu réew mi di nga ko ndey wàccu, di nga ko ndey gox. Affaire noonu la demee. Bu leen neexee nag yéen waa Farba Ngom, yéen fay xaar xanaa di ngeen am ngor guddi ngeen commencé taal. Man daal seen taal rek laay xaar. Bu ngeen taalee du yéen ak police ak gendarmerie, ñun ñooy génn téegal seen ndey ngeen xam.
Boo leen fi taalee ba kulunaa yi fekk leen.
Baala da ngeen di ndey reewanto.
Da ngeen di reewanto, yéen reewoo leen, mosoo leen juum, yéen a ngi doog a juum si àdduna.
Barki Serigne
Yéen jàppee.
Dépôt pour Farba Ngom, le plus grand voleur du Sénégal. Gars yi, Farba Ngom, bu leen fàtte ne jàngul. Ah, enquêteurs yi, yéen laa jox indice. Bu ngeen bëggee gis xaalis bi mu sàcc fa la ko def, bu leen ko xaar ci ay banque, bu leen ko xaar ci maanaam international bi, maanaam à l'étranger, jamais de la vie. Niveau d'étude am tollul foofu, xam-xamam tollul foofu, te wóoluwul kenn. Bu ngeen bëggee xam Farba Ngom xaalis bu mu sàcc fan la ko def, xool leen dernière construction yi mu mujjee def. Bu leen ko dem seet ci toolam, newul ci ay toolam, mais construction yi mu mujjee def ci kër yi, te gëm naa def ko ci ay kër.
Bu dee ci ay mbirum autoroute wala safurla, ay tali wala dara yu mu def diggante këram, benn këram bu bees wala ay këram yu bees yu mu def tali, xool leen ci suuf foofu fa la def xaalis bi. Lu leer laa leen wax ndax.
Ay mbokk yi, asalaamaaleykum mbokk yi. Alhamdulilah, Farba ñamal laal na mandat dépôt. Maanaam gars yi di ngeen gox ci nii wala ngeen gox ci naa. Ana ñu doon wax naan mënuñu ko? Ana ñu doon wax naan Farba kenn du ko laal? Waxuma la Farba, waaye képp ku sàcc alalu Sénégal fistin, ñun duñ la bàyyi nga nekk fii di taxawal ci biir town bi, parce que sénégalais danoo sonn. Mais Seydina Ousmane Sonko, jërëjëf. Tey bi ma la dégluwaatee, gën na maa amaat assurance, gën na maa amaat ngëm-ngëm gi. Tey maanaam tey jii nii laa gën a amaat yàqin ne procès bi, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla ak ndimbalam, day aboutir. Parce que yow maanaam yow doo waxantu. Seydina Ousmane Sonko, tey jii lan la gën a jàpp, tey jii lan la gën a fonk, tey jii lan la gën a jox sa wàccuwaay. Seydina Ousmane Sonko, yow doo naxe, yow doo ñu nax. Yow waxal rek, loo fi wax fii, si kàttanu Yàlla ak ndimbalam, moom la ñuy jëfee. Mu neex moom la ñuy jëfee, mu naqari moom la ñuy jëfee. Parce que yow fi ñu jële ak fi ñu jëmee, sëñ bi, courant du pilte naaru góoru doo ndox mbayaar. Barke alxuraanu kirim daa tax kenn du Seydina Ousmane Sonko. Yaa dimbali Sénégal, yaa ñu xetli. Instant bi nii nag, non, duñ ko xam instant bi, mais buñ demee ci kanam fii ak 2 ans, 3 ans, dinañ xam ne waaye kenn du Seydina Ousmane Sonko. Jaraw lakk. Mbokk yi, Farba laal na mandat dépôt. Ñu ngi dégluwaat ñeneen ñi nag. Képp koo xam ne bokk nga ci dossier bi, sàcc alalu Sénégal, di nga ko goqi.
Sama gars yi, ñu ngi leen di wax, di leen bëggee, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Farba Ngom nag tey demoon na wi ji yoon. Finalement jàpp nañ ko, dóor nañ ko mandat de dépôt. Yéen waa APR, da ngeen doon def seen conférence de presse, taxaw di menacer état bi, naan Farba Ngom kenn du ko laal. Farba jàpp nañ ko, tëj nañ ko te kenn du génn. Gis ngeen photo yi ma taf, gis nga ponkal yi, auto police bi jegewu leen sax, ñu daw ba fàtt seen ay dàll. Ay tàppet ngeen. Patriote yi li ñu doon def, xoolal, xalaatu leen ko, parce que patriote dañoo nekkoon ci dëgg, doon xeexal ku sell ki nga xam ne si moom moo taxaw défier l'état du Sénégal, ni leen kenn mënumaa jàppee 10 dërëm. Soo leen ma mënee jàppee 10 dërëm, tëj leen ma ci kaso bi. Loolu kenn du ko wax fii Sénégal. Ousmane Sonko rek moo ko sañ a wax. Noppaliku leen fii, ku fi génn dinaan da ngay manifester, surtout Dakar, di nga mere ku la deful dara de. Billaahi, di nga mere ku la deful dara, parce que fii patriote yoo fi nekk, ku fi génn naan da ngay taal wala ngay sànni xeer, ñun ñoo lay jàpp central policier yi. Lu leer la leen wax. Réew mi jub, jubal, jubandi. Képp ku lekk alalu réew mi di nga rendre compte, incha Allah. Loolu moo tax ñu teg fi ñii de. Ku lekk alalu réew mi di nga rendre compte. Loolu demande nationale la, peuple bi ñoo ko demandé. Loolu du ay neg-negal. Suba incha Allah, Tahirou Sarr dina dem wii ji yoon devant le pôle judiciaire. Moom i tamit bu demee leeral, bu deful dara ñu bàyyi ko, bu defee, bu loxoom taxee ñu dugal ko ci biir, tóor ko mandat dépôt, mu jeex tàkk. Fii dara du yëngu, dara du yëngu. Lu leer la leen wax. Billaahi wallaahi, seen baay Macky Sall sax day ñëw répondre. Seen baay Macky Sall day ñëw répondre. Ñi fi nekkoon nag di jaay xol bi tilim, bàyyi nekk fi gaan, xam nga, dal ci kaw patriote, jàpp patriote yi, fay ñu leen jàpp, bàyyi ñuy reetaan, teg seen ay ataaya, xam nga, di yoole patriote yi. Ñun ñi yoole nañu ba tey, mais tey anamu tey? Tey ñun ñoo toog tey di leen seetaan. Bu soobee Yàlla, lépp li ngeen def ci réew mi di ngeen ko rendre compte, incha Allahu rabbi. Seen baay Macky Sall dina ñëw rendre compte, incha Allahu rabbi. Réew mi jub, jubal, jubanti. Loolu askan bi ñoo ko demandé. Wasalaam.
Ah coom, sama nijaay baa ngi nii. Waxoon naa la waa Fuur duñu génn. Lu doon nax paa yi ak maire yi, naxutuñu xale yi de. Xale yi ay xale yi ñu am jom, nit ñu conscient, ñu xam ne Milliards yoo xamante ni xamuñu ci gauche la jaar wala droite. Ñoom nga yaakaar Macky Sall ak ñu jegee Macky Sall dinañu wootee résistance ci Fuuta, waa Fuuta di génn di dee? Loolu xalaatuwuñ ko. Farba léegi nag, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Waaw, ana ñu nekkoon fii France fii di mbelli mbelli, di saaga, di def ay commentaire, di wax lu ne? Waaye ñooñu ana ñu? Ñu ngi ci seen foyer de, di naan seen ataay, di yeey seen gerte caaf. Encaissé nañu nag xaalis. Waruñu woon demee nii de. Ba léegi Fuuta dara takkul. Waaw, ferel du takk, bal du naaw, ndax dara du xew. Sénégal ñun ñoo ko bokk. Képp koo xamante ni da ngaa def lu defewul, dañ lay woo ci justice, nga ñëw leeral. Bu dee nag li nga wax teguwul ci yoon, ñu yóbbu la ci mandat de dépôt. Loolu rek mooy wax ji. Salala Muhammad.
Ay waay, kuy ñëw bokk ak man naqar wi ma am. Ay waay, kuy ñëw bokk ak man naqar wi. Naqar wi du lenn lu dul xeex bi ma yaakaaroon ci waa APR moo mujjul sotti. Xeex boo xamante ni ay daw nga ci jële. Jéem naa leen a jàngal ba sonn, ñaa leen lacrymogène yi nii la, nii nga koy fayee, wut leen ay soow ba sonn, waaye seen xeex bii te ngeen ma gàcce, gàcce dëgg ngeen ma teg. Xam ngeen ni lii neexut. Daw, ma ne ko daw, looy daw? Dañ leen a jàngal ci côté bu nekk. Bu lacrymogène yi jógee, ngeen jël ay soow këpp, bineegar yaa ngi fi. Lii lépp ñu leen jàngal, tey ngeen teg ñu gàcce gu mel nii. Ak man li ma doon xaar ci yéen. Waaye lii métti na te ba jooy.
Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu. Man damay bëgg a jommi wala damay bëgg a waaru. Adama Faye mi, xaw ma Adama mi dëkk Medina, lan moo ko libéré démb? Adama dafa tuumal gor ne raq Ousmane Sonko moo doon encaissé 1 500 000 pour affaire Espagne bi. Ñu woo ko, bàyyi ko waat mu dellu këram. Mais ñun fan la ñu nekk? Man maa ngi Sénégal bi ma nekkoon ba tey wala lan? Wala Sénégal dafa changé wul? Te pourtant lii moo taxoon ñu doon xeex pour justice bu changé. Man li ma gis nii ci nguuru Macky Sall laa ko doon gis. Mooy yow da ngay wax sa sos, da ngay sosal gor ba pare te dara du la ci fekk. Barki démb sunu mbokk patriote, yéen yëpp xam ngeen ko, Boy Dakar, dafa am ko taxaw saaga président Ousmane Sonko. Boy Dakar ñëw revendiquer saaga kooku, ñu convoqué Boy Dakar dikk. Mais ki saaga président Ousmane Sonko, kenn du ko laal, kenn du ko convoqué. Loolu ba kañ? Kon ñun ñii patriotes yi léegi dañuy convoqué, ñuy dem ay dikk, di dem ay police, ndax ku saaga président Ousmane Sonko, suñ taxawee wax ka ko saaga, kenn du ko jàpp. Ñun ñi taxaw di wax, ñun la ñuy woo police. Kon lii, est-ce que système bi ba tey nekkul foofu? Est-ce que waa kër Macky Sall yi ba tey nekkuñu justice wala ñu nekk police? Man damay laajte, damay laajte, parce que man sama xel mi dafa lëndëm fu mu nekk nii. Kaawu Farba Ngom bi, foofu la ñuy taxaw di leen xool. Ñun ñëpp ñu ngi xippi seen bët di, ñu ngi xippi suñuy bët di leen xool. Farba Ngom mënta sàcc alalu askan bi ba pare taxaw chaque jour nan moo jël jox kii, sàcc suufu askan bi ak ñamu àndal, coalition malfaiteur, te yéen ngeen xam ko. Farba Ngom tey warut a ñibbi këram. Man de d'accorduma, te Sénégalais yëpp d'accorduñu. Farba Ngom dañ ko war a tëj ba damm caay ba pare mu fay mu gokki alalu askan bi. Loolu mooy dëgg. Ba pare ñoom ñu mu ciy tudd par kenn kenn, ñu woo leen. Lii un mois war nañ ko lijjanti mu jeex une bonne fois pour toutes, ñu tourné bi passe nekk ci leneen. Mais ñoom duñu yor ay milliards ba pare di toog ci média yi, di jënd ay influenceurs yuy dul di dajale, di jaxase ay chiffres, ba pare ñooñu ñu leen di bàyyi ñuy toog ñuy gën a wax. Média yooyu ñuy toog sax dañ leen war a sanctionner. Loolu mooy dëgg. Dañ leen fay xaalis bu dul jeex, moo tax kenn ku ne yaa ngi jaay sa ngor, taxaw di wax lu dul dëgg, di jaxase ay chiffres. Yéen ngeen di bàyyi noonu. Léegi nag li askan bi di wax ci commentaire yi ak li ñuy wax ci message yi, loolu laa leen di wax. Mooy askan bi nee na képp ku taxawati di saaga son excellence Bassirou Diomaye Faye, nan ko lu muy wax du dëgg, wala di insulter président Ousmane Sonko, média ba nga toog lañ lay fekk, téegal la ba nga xoolee benn place. Yéen justice, soo leen jëlul seen matuwaay, ñu jël sunu matuwaay, parce que duñu xeex ba toll fii. La ñu daloon ci nguur bee dañuy bëgg, ñu ngi koy gis ba tey. Waruta mën a nekk. Patriote bu taxaw défendre président Ousmane Sonko, di nit saaga ko, patriote boobu défendre, patriote boobu léegi la ñuy convoqué muy dem police. Loolu ba kañ? Loolu ba kañ?
Ñoom ñu yor alalu askan bi. Dinaa leen wax li Sëriñu Mbàkke Mbàkke ba waxoon naan benn nit bu lekk lu 10 nit war a lekk, kooku su ko billaay du res, du res. Te ñoom Farba Ngom loolu lañ def, lu 100 nit war a lekk, ñoom benn nit ñoo ko ne dëreex toog. Ba pare na di jënd influenceurs yi, di jënd fenkat yi, duulkat yi, taxaw ci média yi di wax, di jaxase ay chiffres. Ngeen ciy bàyyi. Ñun Sénégal bu changé lañ bëgg, surtout ment ci justice. Ku deful lu dul yoon, ñu teg la ci yoon, loolu mooy dëgg.
Station PM, discours bi kawe na, macha Allah, laal nga fépp, c'est du jamais vu. Yàgg naa déglu discours, mais pour le meilleur discours de tous les temps, PM Ousmane Sonko. Farba Ngom, mandat dépôt du événement, dafa yéex, bu yàgg la woon. Non, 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 loolu du information. Léegi nag kan moo ci topp au suivant? Il paraît Tahirou Sarr la. Suñu xaalis lañ soxla, suñuy milliards. Mais Sénégal, damay bëgg a wax lu am solo. Président Macky Sall, bu mu leen bett ngeen xëy mu ñëw Sénégal. Def na benn sortie à Jeune Afrique, mi ngi attaqué li naan la meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. Ñu ñuy xamal ne waaw, dem bi mu dem Maroc, waaw, nekkul dafa daw, dafa dem comme yeneen yi ñu choisir woon France, moom moo tax mu choisir moom Maroc. Mais buñ ko bëggee woo, nañ ko woo, mais affaire rapport bi dara du ci dëgg. Léegi nag li tax mu wax loolu, parce que Farba Ngom dóor nañ ko mandat de dépôt. Au suivant ñi ngi tudd doomam, moom ci moom lay mujj, mooy cappaaculi gi, ndax mooy yónni gaa yëpp. Léegi nag mu bëgg a jébbalu, bëgg a jébbalu, parce que xam nga ni li da ngaa sàngu sa taat di feeñ. Loolu moo ko dal. Macky Sall dafa sàngu, yaakaar ni lépp kilim, fekk ay taatam mi ngi feeñ ci ginnaaw. Loolu mooy lan? Ndax affaire bi ñu war a voté le 10 Assemblée nationale, xam ne extradition diggante Sénégal ak Maroc, bépp prisonnier wala képp ku ñu bëgg a woo war nañ la mën a indi. Loolu moo ko dérangé, mu xam ne jeex na abana. Léegi nag nee na mi ngi jéngu, mais loolu suñ ci waxul woon, non, du ne non, bëgg na ñëw Sénégal ak wala buñ ko woowee mu wuyu si. Mais nag yow lañ soxla, càppaaculi gi, yow yaay ndeyu ñaafir. Macky sàcc, Macky sàcc, Macky sàcc Sall, yaag sa njaboot di ñaaw na. Man na bëgguma am baay bu mel nii, bëgguma am ndey bu mel nii. Servir le Sénégal à 3 mois des élections nga dissoudre ko, sa doom ñu koy dégg ci ay malversation. Lii lan moo ko jar ci àdduna? Tey Farba Ngom la, suba Tahirou Sarr la, benn benn goto goto yàqul dara bay.